Ñaare nag, bala ñoo dugg ci taalif, daanañ def kuñ fi dalal, laaj la sa xalaat ci réew mi, bu dee am nga ko ñu waxtaan ci, bu dee amoo ko ñu jàll, ndax ab laaj la rek, du force, bokkut ci mbir yi.
Dëgg la.
Doxinu réew mi fi ñu toll mooy Ousmane Sonko mi bokkatul ci jongante bi, maanaam génne nañ ko ci jongante bi. Xanaa kay beneen élection wala ci yeneen i jamono. Mais ci yii daal xanaa ànd ak mbër, mais moom ci boppam génne nañ ko ci jongante bi. Ndax am nga ci xalaat?
Waaw, loolu de xam nga xalaat bi mënta ñàkk, ndax ci réew mi laa dëkk. Te it liy fal di follee ci laa bokk, muy carte yu am naa ko. Ousmane Sonko dañ ko génne ci élection yi nga wax.
Waaw.
Léegi nii xanaa la daanu.
Waaw, bokkatul, waaw.
Si loolu yaa ma ko wax.
Ah, conseil bi génne na ko, nee na ko mënatoo.
Yaa ma léegi nag ginnaaw génn ca bokkutul. Ca moom dara dara loo xam ne raw na ko ci réew mi amul. Na waajaat rek, ndax solution bi gaa yi jàpp mooy solution mooy xeex, taal, indi fitna. Yow émission bi xam loolu du solution.
Ah, du solution.
Du solution. Rey, taal du solution. Ousmane Sonko na xam ne réew mi fi la dëkk, am na li fi ñëpp di am, lim fi defagum rek lépp daa réussir, Yàlla xam na ko. Ci wàllu xalaat, ndax am na loo xam ne da daan lënt ci ñun. Ci lii bàyyi ko ci état bi. Discours yoo xam ne ñun day mujj nekk ay discours ci ñun. Day metti lool. Léegi Sonko bi mu dikkee andi na façon boo xam ne ci wàllu communication ak di gën a leeral Sénégalais yi ba gone yëpp daw topp ko. Léegi na téye loolu, seere ko ba mu ko ñàkk. Ndax élection yaa ngi ñëwaat ca kanam, ca lu bëri dese na ko ci réew mi. Te fee mu nekk ñu ngi ñaan Yàlla génn ko fa ak jàmm.
Incha Allah.
Fekkee ñii fi nekk na dañ koo gàllankoor ngir ne su duggee ci géew bi gañe leen. Loolu tamit du solution. Ndax suuxlu mbër ànd nag moom miy bëri daan di ko gën.
Yàlla dëgg la.
Ca su fekkente ne président de la République daa jël Amadou Ba samp ko, xam nga moo ko samp, samp ba leer ci lu ñëpp d'accord. Xaw ma samp doole la wala ci xam-xam la ko teg. Fekkee nag su génnee Sonko day jàpp ne day gàllankoor Amadou Ba, kon moom mbërëm yi des naa suur.
Ah, dégg naa la. Maanaam bëre balaa neex ñaar ñu tolloo doole.
Mën a bëree.
Ñu bañ a takk tànk kenn.
Déedéet.
Bañ a tànk loxoy kenn.
Waaw, déedéet. Fekkente ne su génnee Sonko mu gàllankoor Amadou Ba, kon mbërëm des naa suur.
Wax nga dëgg de, suur.
Léegi mbër mu suurul noo ko yóbboo làmb? Loo ko conseil bi soufflé mu arrière.
Wax nga dëgg de, dégg naa la.
Kon daa war a bàyyi, daa waroon a bàyyi Sonko. Xëy na du ma ko wax li muy def parce que Yàlla dogal na suñ kilifa la. Daa waroon a bàyyi Ousmane Sonko ne ko soobul, soobul ci daa Amadou Ba soobul Ousmane ak ñun ci géew bi.
Waaw.
Su boobaa lu ko la xam boote doomam.
Wax nga dëgg de.
Ndax Sonko su gañe woon su nekk nii, wóor na ma ne man li ma dégg moo ko Casamance ci ay yoo xam te dama koy jàpp. Gëm naa du fayantoog ñi fi nekk. Parce que nee na suñ ko falee day jublu ci téye réew mi. Te man loolu gëm naa ko.
Dëgg la, moom loolu la wax.
Waaw, loolu la. Léegi su fekkee dañ ko gàllankoor ngir Amadou ñëw nag, ñu mën ko xàlla yoon yi ba tey dañoo xam ne mbirum suñ borom du foofu. Élection lu yéeme la.
Wax nga dëgg de.
Président nag am na doole lool. Waaye réew mi am na, réew mi am na ci loxo yu mu nekk, am na fu réew mi nekkaat. Gone yi màgg nañ, xalaat yi màgg nañ.
Jàpp ne la woon woni na.
Déedéet, woon na bu yàgg, te niñ ma dimbali rek buñ taal, buñ yàq, buñ def dara. Wallahi asi buñ yàq, yàq du solution. Nan toog rek.
Ah, yàggul.
Déedéet, lambi xel la, xalaat moo koy bëree.
Wax nga dëgg de.
Lambi xel. Xalaat rek moo koy bëree soxna bu. Réew mi nag fi mu toll nii nii, maam solution bi mooy mbasante ak naxante. Gars yi ñu ngi suuf di def seen i galgal, dañ koy bàyyi.
Yoote.
Gars yi nga yootee, ñu ngi dem, ñu ngi ci dem yëpp metti. Ñi nga dégg ñëpp ñu sóobu ci yëf yi, ñu ci bëri fee lañ jëm.
Est-ce que
Demuñu, yow xam nga sax demuñu.
Wax nga dëgg de.
Yow fu ñu jëm?
Macha Allah.
Am réew kenn di ko dénk gone ak jigéen. Déedéet.
Kenn du ko dénk
gone ak jigéen. Déedéet. Sénégal fi mu toll nii dafa soxla maam loxo yu jot sëkk yu ko mën a génn ci góotu gi mu nekk, soqi ko, rek ko ba mu set. Sénégal ñëpp mën a bég, gën a gis sa bopp.
Set wecc, weex tàll.
Réew mi daa metti trop.
Metti na. Gor yëpp a sonn.
Ñëpp a sonn, ñëpp ci kàmb gi la. Sa ko ne may ma loxo mu làmp, mu lànk. Sa ko sa kastal ñu jaar sa kaw jàll, sa ko ne may ma loxo mu lànk.
Dëgg la. Boo déggee gor yëpp seen xaaj Fàllu Si moo ko daan wax. Nee na gor gu rusa tàllal sa loxo, ci toroxtaange ngay dëkk.
Dëgg, wax na dëgg, dëgg la.
Waaw, ndax bunt yi ñu waroon a ubbi pour gor yi liggéey, tëj nañ ko.
Am na ñoo xam ne soo leen joxee ñu jël, mais du leen du ñëw mukk.
Ñi la jox ma, waaw.
Barke Alxuraan.
Dëgg la.
Sa ku yooyoo ndimbal, ñoo la gën a soxla ndimbal.
Wallaay dëgg la.
Sa ko wàññee doo ko dimbali.
Wallaay dëgg la.
Xam nga soo ma gisee da nga jàpp ne sëñ Mbàkke daa yor xaalis.
Wallaay dëgg la.
Ci misaal saa boobu laa ko misaal.
Waaw.
Mais maanaam ab sag la, da laa gën a gore rek dàq la muñ. Waaye lu mu faj benn mën nga ko faj fukk.
Wallahi dëgg la. Seet, dégg naa la de. Maanaam sag la rek.
Sag la rek.
Sagal sa bopp.
Da laa gën a gore dàq la muñ.
Wallaay.
Waaye lépp lu ma faj benn mën ngaa faj fukkam.
Allahu akbar.
Réew mi nag Sénégal moom réew la moo xam ne ki am yàkkamti naa ñëw ba wan la ko.
Dëgg la.
Waaye su jaaree fii jaaral fee rek.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko fa xaar.
Macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Mbacke, ubbi gi am na solo loolu. Dañ ñëwoon nañ ko laytaaye jataay bi, ndax ku ñu fi dalal ku nekk dañ lay laaj sa xalaat ci réew mi.
Dëgg la.